Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fépp fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Maris, c'est le grand champion muy Takké Seras. Seesi ko tey ngir waxtaan ak moom ci lu bare bari ci wàllu làmb, ci adversaire yi. Gannaaw buñ mujjee def émission yàggul nag, matul sax un mois xëy na, moo tax tey ñu ñëwaat ngir defaat ak moom émission ci actualité bi nga xam ni jëm na barki Démo Ndiaye, muy diggante Siteu ak Modou Lo. Dinañ ci waxtaan incha allah ci combat boobu nga xam ni ñoom ñoo ko war a bëree, muy combat royal. Mu nekk premier combat boo xam ni jàmm gën fi mu ne mi ngi koy waaj, muy combat royal. Ñu koy bëree nag un grand champion koo xam ne nangul nañ ko ak ndaanaanam muy Modou Lo, mooy leen sens ngir ñu war a bëree ak moom combat royal. Moo tax tey ñu ñëw fi waxtaan ak moom ci boobule combat. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nekk mbokk internet di koy suivre.
Mohamed, maa ngi lay fay naan onze billah bismillah inna wal yàlla. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di santaat suma yaay bu baax, di ñaan suma sëriñ Mama Samba nga borom Ngàcc Fall, fa mu jëm yàlla na ko gënal fa mu jógee. Di ñaan seen Seex Daaru Fall, sama doomu sëriñ dafa wàññeeku fan yi, di ko ñaanal fi mu jëm yàlla na ko gënal fa mu jógee. Waaw, di sant njabootu Mama Samba borom Ngàcc yëpp. Waaw, comme sëñ Seex Daaru Fall bi nga xamante ni mooy njiit bi, ak Baye Doot ak Sërif Alassane Fall ak bépp njabootu Mama Samba borom Ngàcc Fall.
Am na solo. Boobaak léegi amagoo combat, dafa mel ni ñu ngi wax say combat ba mooy ba léegi taxawagul.
Waaw, boobaak léegi nag ñu ngi wax sama combat, mais ba léegi taxawagul. Ndax soo xoolee fan yi rek am na benn promoteur bu mu woo ne ma yow naqaree nga wutal combat. Ndax dañuy wut ba si biir suñ demee après gars yi changé waat idée quoi.
Ci adversaire la wala?
Waaw, si adversaire yi la. Ndax man ba léegi suñu waxee damay d'accord, mais après ñoom ak adversaire yi ñoo dul déggoo quoi. Waaw, mais du nekkee si sama côté moom lépp jaam.
Mais ñan nga bëgg a bëral jamono ci wàllu làmb?
Waaw, mais man ñi ma làmb booleel rek, ku ma làmb booleel rek, ndax lu raisonnable rek laa xama. Waaw, ndax soo xoolee man awma problème adversaire, man naa bëre rek. Ñu nekk ay naataangoo, mu nekk combat bu jaadu. Waaw.
Ok, bari na champion yu ne ci làmb ñi nga war a bëreek ñoom. Mën nañ ci lim Guiro Seras, mën nañ ci lim tamit xëy na ay Nandi Fall, Ndigal. Yu ñëpp ay combat la, mais damay taxaw ci Guiro Seras yéen ñaar. Man làmb jooju ñu ngi ci ah.
Waaw, Giro fan yee rek ñu ngi wax suma combat maak moom. Waaw, ndax fan yee dégg naa ko mu def interview ne man ak moom duñ bëre quoi.
Ok.
Mais man li ma bëgg mu xam ko mooy que ñun dañuy fo. Te làmb foo la, te business la. Man nekkuma fi di gaañoo ak benn mbër. Ndax mbër boo xamante ne yéen ñaar bi ngeen amantee numéro daa daan sa xarit ba pare ngeen di doog a amante numéro. Mu ne sa xarit la, loolu man gëw ma ko. Mook samay nit nag, mook samay nit la. Samay nit ñoom seen liggéey lañ am te seen teraanga. Yooyu man duma leen dugg ci seen teraanga fekk leen ci di leen ci diriger. Man làmb laa am. Te dama bëgg bëre. Man maa ko optel sama bopp. Suñu làmb boole man ak moom dañuy bëre. Parcelle man su ma fay bañ a bëreek mbër, benn mbër lay doon muy Ñang Baalo.
Ok.
Waaw, ndax benn mbër boobu kese laa gis ci àdduna. May génn sama kër dem ci këram yenn fa ba heure bu ma neex génnaat. Te li tax ma def ko dafa ma ji teraanga. Ndax dama am problème. Avant maa gis samay xarit, avant maa gis samay mag, moo fa njëkk a teg tànkam. Te biñ xamante Maama Lamine moo tax ñu xamante, mais daf ko dégg rek ci saa si, xaarul kenn ci lenn, ñëw def na fa geste, am lu mu fa def it. Nekk loolu nag nekk loo xamante ni lu ma touché la. Waaw, ba léegi nii su ma xoolee loolu day frappé si man quoi. Mais kooku rek la ma sama xol dul may ma taxaw naan ko du ma bëre ak yow.
Mais Giro ak Ñang Baalo ku ne xam ne ay waay lañ.
Waaw, ay xarit lañ.
Waaw.
Mais làmb business la. Gis nga Ñang Baalo tey sama gaan la. Mais tey su doon bëreeg waa Lamsaar, waa Lamsaar laay faral. Ndax écurie Lamsaar laa bokk. Ndax moom fan yee ñu ngi doon wax combat mook bu laal.
Bu laal, ok.
Mais teewul ni loolu yàqul dara ak sa nit. Waaw, ndax maanaam làmb su defarul du yàqu quoi. Waaw, ku ci nekk sa écurie nga am, ku ci nekk it sa gox nga am. Tey du ma doon bëre Giro Seras, maanaam Ñang mooy taxaw ci kanamu Giro Seras, ndax xam naa fu mu ko féete. Loolu dama ko koy nangul, mais du yàq dara sama diggante ak moom, ndax loolu taxul ñu jàppante maag ak moom.
Parce que làmb yooyu buy taxawee coow day am ba lu bare bari daf ko yàq.
Waaw.
Parce que làmb dañ ko tuddee sport, mais amul, est-ce que sport la?
Man gëw ma ni coow dina si am, ndax maanaam man li ne seen biir xol. Ñang laay wax de, ñang comme toog nañ, xam naa li ne si biir xolam, te moom it xam na li ne sama biir xol. Xëy na it comme lii business la, te it ku am sa kër baay ngay yóbbu, te ku am it sa bopp ngay jëriñ. Si cadre la am suñ ko si tegee, dañ koy teg si fair play. Ku Yàlla may ndam mu jël, après day rafetaat, dañ koy continuer dund. Mais gëw ma ni dañuy bëre ba pare doon ay rancunier wala genre yu mel noonu. Mais business la boo xamante ne dañuy foo rek, léegi su jeexee jeex na quoi. Man loolu laa gëm.
Ok, mais bëgg nga Giro Seras?
Ah.
Bëgg nga bëre ak moom?
Yeah, bien sûr.
Yéen ñaar làmb boole na leen yéen ñaar.
Làmb boole nañu, mais it affaire yi, man sama gis-gis bu gàtt, si moom la tagee quoi.
Ci moom.
Waaw, si moom la tagee, man sama gis-gis bu gàtt. Waaw, si moom la tagee. Ndax man Ousseynou Laye woo na ma, te bi ma wooyee man dégg na li ma ko wax, ma ne ko man loolu aw ma lu ma siy wax. Fëgg la su ma nee demal nga bëre ji. Si zéro damay dem bëre ji si zéro, ndax ragal féete day xañ a wërsëg.
Waaw.
Dafa am suma mag boo xamante ni dafa féete ginnaaw, féete ma biir, féete ma ginnaaw, muy fëgga di sonn si man, naan ma defal ma def, bàyyil ma bàyyi. Ak sumay grand frère taxe ak ñoom Ousmane Noreyni, Père Laay taalibe Serigne Saliou, ñooñu ñëpp dañoo nekk ci samay ginnaaw.
Mais Giro fi la Lamsaar la mujj ah. Te gis nga Te gis nga la mu fa def sa doomu ndey Abu Ndiasse.
Waaw, Lamsaar la mujj. Waaw, bien sûr, loolu dañ ko koy nangul. Jour boobu noonu moom moo si waroon am ndam, dañ ko koy nangul. Waaw, mais it nan nanguwaat xool ba xam. Waaw.
Mu daabante mu defaat mu wala mu jëlaat revanche.
Waaw, mën na jël revanche. Mën na bañ a nekk revanche.
Waa Lansar Mu duggaat Lansar quoi.
Waaw.
Ok.
Mais pour l'instant daal, soo bëggee dégg dëgg, si moom la tagee quoi.
Mais est-ce que waa Lansar mënal nañ ko dara moom Giro?
Waaw, comme mënal nañ ko dara wala mënaluñ ko dara, amaana loolu mënaguma see sori. Comme jëlaglu avance bi, loolu mënaguma see sori, mais du demee ba am sañ-sañu jël avance bi, su boobaa dinaa sori si wax jooju noonu.
Waaw. Mais yaa ngi koy sóor bu baax a baax ci wàllu làmb.
Amul lu may bàyyi si moom xel.
Ah, mais da nga ko war a bàyyi xel ah.
Non, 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 non. Giro su ma demee ba koy bàyyi xel, ma bàyyi làmb xooli ji leneen. Aw ma lu may sóor moom moo am Moom moo am lu muy sóor si man, mais man aw ma lu may sóor si moom.
Ak lim fi def ci làmb. Moom.
Waaw.
Loolu nga jàpp moo am yow dafa am lu muy sóor ci yow.
Moo am te moo am. Loolu moo am.
Ci naka nga xamee dafa am lu muy sóor ci yow?
Waaw, mais soo xoolee mbër bu bëgg a bëree.
Waaw.
Yomb na. Gis nga ñaari combat yu logique. Pour nga wax si lu raisonnable dafa am. Soo waxee lu raisonnable rek, yaa promoteur bi da ngeen di déggoo. Mais am na yenn prix yoo xamante ni soo koy laajee, xamal ni bëggul bëre.
Kon dem nañ bala ci fay ay prix yu mel noonu.
Foofu rek la ko mën a Waaw, dem nañ ba fay ay prix, mais moo comme que ñoom ñaar déggoowuñ. Man sama gis-gis bu gàtt, moom xam na lu mujjee bëre. Te li mu mujjee bëre moom, luñ ko si tegal dafa war a mën a jël, ndax làmb la, dañuy compétir. Dimanche boo bàyyi, beneen dimanche nga lay raw. Pour man ko war nga ko mën a jël, xoolaat leneen li nekk sa kanam quoi. Waaw, moo gën toog bañ a bëre bi.
Ok, ma jël Giro Seras ci fi nga toll du risque.
Déggoo li ma la, man dara du risque si man, ndax man sama vie làmb lépp a metti. Man awma si lenn loo xamante ne lu yomb la. Waaw, combat yëpp a metti. Waaw, awma si benn combat buñ may naan yow yaa mën yëpp, da ngay naan amoo combat wala doo demee dañ lay daan.
Ok, loolu am na solo. Barki Demba Ndiaye la combat bu mag bi taxaw, muy Modou Lo ak Siteu. Modou Lo ak Siteu taxe. Combat bi dafa taxaw, ñu bari ni jaaduwul, jaadu na. Coow li bari ci ñu bari, mu bett ñu bari ci wàllu surprise. Combat boobu noonu tey.
Waaw, mais jaadu na, ndax maanaam làmb ji moom, maanaam nit fi nit loo fi liggéey rek moom ngay fayeeku. Si la ku nekk gis na dernière sortie bi passé, amaana li mu wane moo tax ñu nangul ko, yéegal ko foofu noonu. Su ñëwoon foofu nag wane fa fuusaa wala ñàkk fay la, ñee du bëreeg Modou Lo. Combat bi moo Balla Gaye la woon.
Waaw.
Mais link bi, man sama gis-gis bu gàtt mooy que teguñu ko ci yoon quoi.
Link bi.
Waaw.
Dafa am link.
Ñoom seen link teguñu ko ci yoon. Promoteur yële.
Ok, yan ci?
Waa kër Balla Gaye.
Ah ok, waa Alburax production.
Waaw, Man dama gisoon ni Balla Gaye Siteu waru leen woon a rëcc quoi, ndax événement la boo xamante ni yow ñooñu loo leen fay dañuy génnee la ko raw.
Balla day indi, Siteu day indi, sponsor bi dañuy ñëw tegu. Mais am na yenn prix yoo xamante ni soo koy fay, nekkul prix boo xamante ni da nga bëgg a liggéey ci kaw booy bi, te amaana booy bi tollatul foofu quoi.
Mais est-ce que li ñu leen fay ci prix baaxul? Parce que combat bi ci yéen la woon, ah, ci yéen la tagge woon.
Non, baaxul.
Yaakaar naa.
Waaw, mais soo xoolee lu raisonnable dafa am, te Siteu dafa am si lu mu jóge. Mais ku mel ni Balla Gaye waroo ko di ko pare ba pare yenn weccit yenn ñu lay fay yenn weccit yi, te booy bi dafa nekk loo xamante ni xaalis bi dañ koy dégg rek, mais daanaka li muy fere moo ëpp loolu fuuf. Mais si gis-gis nii jàpp nañ ni bëri na, mais loolu du weccet de.
150 la laajoon su ma juumul.
Waaw, 150 yaakaar naa.
Waaw.
100, ndax ñoom 80 lañ fayoon yaakaar naa.
80.
Waaw.
Ok, kat yéen 100 da ngeen doon réclamer 150.
Mais Balla Gaye Siteu war nañ ci mën 90 millions wala 100 millions. Loolu c'est normal quoi.
Mais Modou Lo bi mu jël nag moom, est-ce que gënul baax Balla Gaye jamono ji?
Yeah, Modou Lo bi mu jël. Waaw, mais xam nga Siteu Balla Gaye moom du weesu quoi.
Waaw.
Te Modou maanaam làmb la. Modou amul combat, Siteu amul combat. C'est normal ñoom ñu jël compétir. Man loolu laa gëm. Siteu su toogee di xaar, mi ngi sànni xaalisam. Temps bi muy toog di xaar noonu, da koy bëreeg Modou Lo, su bëreeg Modou Lo xool li nekkaat si kanamam mu jël leneen. Waaw, loolu mooy business.
Siteu lu muy wut ci combat bi, est-ce que du xaalis? Parce que dafa am ñaar ñu jógee ci Modou Lo mënuluñ ko dara, muy Ama Baldé ak Boy Niang numéro 2, te gis nga seen bëre, gis ngeen tamit ñoo gën a riche sax palmarès xëy na ci Siteu ci wàllu làmb.
Waaw, loolu am na, mais maanaam amaana suñu borom bi moom teg na lépp démb tey doog a ñëw.
Waaw.
Ne nga ne Ama ne Boy Niang, maanaam làmb dëkkul fenn, reenu ñaambi la rek.
Waaw.
Chaque jour nga xalaatee ko fii mu ñëw génnee fële. Waaw, te amaana àdduna moom doo si nekkee am ngëm-ngëm, lu ne mën nga ko am si sa làmb. Ndax loo xoolee Siteu bi muy doog a ñëw, gaa dañ ko xeeboon, booy bi du dem, booy bi du dem, te tey fi ñoom Ama nekk ak Modou mi ngi fa. Kon loolu lan moo koy may? Ngëm-ngëm ak jom. Mais comme am na ngëm-ngëm bi ba yegg foofu, pour man war na mën a amaat ngëm-ngëm bi ba daan Modou.
Daan Modou Lo.
Waaw.
Ok.
Te nekk na si moom.
Kon gëm nga ni yow Siteu mën na daan Modou Lo.
Ku dul Modou sax gëm naa ni mën na ko daan, ndax jom boobu mi ngi si moom quoi. Waaw, ñun gis nañ loolu si moom, jom boobu mi ngi si moom.
Mais daan Modou Lo lu mu laaj?
Waaw, mais li mu laaj efficace, entraîner, liggéey, lépp loo war a def nga ñëw def ko. Lépp loo xamante ni nit da koy def pour am ndam, dina ko def, ndax xam naa dëyam, xam naa fu ko làmb bi toll quoi. Moom mu bañ a décider la ñuy wax, mais moom du décider boppam jëlal boppam. Moom da koy jaral quoi.
Te combat bi moo ko jëlal boppam. Déggante ngeen nit ñaar ci combat bi?
Ah.
Ndax déggante ngeen ci combat bi?
Yee, tak bi ñu taxawee, bi combat bi taxawee teg appel groupe lañ def ñun ñëpp, tarkindaa yëpp, waxtaanee ko suñu biir. Ñu leer ne taxaw na.
Waaw, te fi mu ne yéen a ngi koy pare yéen tarkindaa yi.
Bien sûr.
Ndax combat royal ngeen yu bëre te jaama gën musul am loola.
Yaay jaama gën musul am loolu. Mais ñu ngi doog a am mbër bi koy bëree.
Waaw. Waaw.
Waaw, boobu ba léegi musuñu am mbër buy bëree loolu. Ñu ngi koy doog a am. Te yàlla baax na, yàlla ñu yàlla suturaal defal ñu ndam.
Ko tax ngeen ko war a taxawoo yéen waa jàmm gën sax laay wax.
Waaw, mais comme niñ ko doon taxawoo rek, ni ko waa jàmm gën doon taxawee rek, ni ko raw lañ koy taxawee. Mais ñun moom amaana si ay nit combat bi rëy na si ñoom, mais ñun rëyul si ñun quoi.
Réyul ci yéen.
Non, non, non.
Ah.
Man moom man.
Waaw.
Man rëyul si man quoi.
Mais lu war ak yow réyul ci yow?
Dama xam ni maanaam nit soo nekkee si làmb gëm sa bopp, lu ne mën nga ko si am. Man sama gis-gis bu gàtt loolu la quoi.
Mais est-ce que gëm sa bopp rek moom mooy daan Modou Lo? Est-ce que gëm sa bopp kese mën naa mottali loolu?
Bien sûr, li ngay def soo ko bëggee.
Ndax nit fii gëm na boppam, yàlla def mu dem ñu xañ ko. Wala ñu waaw.
Waaw, weddiwuma loolu.
Waaw.
Mais it yàlla moom da ngay sabablu rek. Amaana lépp loo xamante ni suñ ko defee dinañ am ndam si kaw Modou, dañ koy def.
Modou danger la ah.
Yooyu danger la.
Waaw.
Mais it Siteu danger la.
Ku nekk am na ndoxtu bu nekk si yow.
Mais ku gën a ne danger si ñoom ñaar?
Man de ba su Siteu laa gis quoi.
Ok.
Waaw,
Siteu moo gën a ne danger.
Ndax moom laa dëkkal, moom laa xam, moom laay àndal, xam naa li ne si moom. Waaw, Modou xaw ma li ne si moom, mënu ma ko jugeel dara.
Mais yaa ngi koy gis ci làmb, Modou di def ay preuve.
Bien sûr, maa ngi koy Waaw, maa ngi koy gis ci làmb, mais dama ko koy nangul.
ci combat yi mujjee bëre.
Mais it làmb maanaam nañ ko teg ci yoon rek.
Làmb.
Waaw, nañ ko teg ci yoon. Soo déggee su ma nañ ko teg ci yoon bi. Nañ bàyyi suñu leen jekkoo ci làmb ñuy jéem a yàq làmb ji. Suñu amee seen bis bu rafet, ñu ñëw bëre ko. Olof nag laa leen wax, te loolu junj la, doy na boroom xel. Waaw.
Bu ñu amee bis bu rafet ñu ñëw, bu dee buñ ci blessé yàq ko comme yu ci mel noonu di am. Ndax dal na ñu bari ci wàllu làmb.
Gis nga, dinaa la xamal benn affaire. Mbër buy préparer combat, nga dem bëri ji, sa yaram nekk normal, lépp lépp normal. Amul. Far force dina am li lay metti, li loo xamante ni yow mënoo si dara, mais da nga koy sooxaalee dem bëre ko. Loolu mënoo si dara, ndax préparation combat moo demee noonu. Da ngay daj lu méttee métti. Ci mook Ama bi rek laa leen di njëkk a junj quoi. Mais si tàmbalement bi, biñ ko waree bëre yàgg na, te aj nañ combat bi trois fois xaw ma quatre fois.
Waaw, est-ce que Modou Lo sabab? Parce que dernière fois bi la Modou Lo sabab ah.
Waaw, mais dernière fois bi moom la sabab.
Waaw.
Mais bi mu jëlee décision bëri bi Modou ñëwee, ñëpp xam nañ ni kii daa jël décision pour bëre. Ñun duñu ay ngaax quoi, si làmb lañ nekk.
Ku da nga jàpp loolu mën naa ñëw ci bii la làmb, bii la combat.
Non, damay junj rek.
Ok.
Damay junj quoi, xam nga junj moom doy na borom xel. Pour nit ñi moom day dox si mémoire mbër yi quoi.
Moom Modou.
Waaw.
Ci naka?
Non, xoolal rek yow li ma lay wax nii, yow xam nga ko bu baax a baax. Waaw.
Dafay dox ci mémoire mbër yi, di leen teg xel.
Waaw, moom lu leerul si kawam du ko bëre ji.
Na il faut mu leer quoi.
Waaw, mais nag su promoteur bi jàppee date, waaw, nañ fexe ba nañ ko respecté. Te bañ a bàyyi ba lii jege ñu jege ni leen ñu teg leneen ak leneen comme niñ ko defee woon bële passé.
Est-ce que nekkul la ngeen a ragal ñu ne ci ginnaaw Modou? Comme que ñoom ñoo tëgg combat bi, est-ce que nekkul loolu ngeen di bàyyi xel yéen?
Non, duñ.
Jàmbaar mi ne ci ginnaawam tëgg combat bi.
Jàmbaar su ko tëggee wit, tëgg la ci def, ñu dem stade, maanaam biir gaaw ba jàmbaar nekku fa. Biir géew ba waa CNG ñoo fa nekk arbitre. Ñoom nag ku si nekk am nga droit far, te it nit ku nekk sa gox ngay faral, munoo bàyyi sa gox dem feneen. Mais si cadre làmb ñoom tëgg nañ, mais ñun it ku si nekk xam nañ fi nga far, mais loolu du fee, dañ leen koy nangul. Mais ñun am nañ ngëm-ngëm boo xamante ni ñun bis boobu noonu suñu loxo la nekk.
Bis bi. Kuñ njort nga ni bis boobu fi mu ne seen maanaam combat royal bi daal fi mu daal mën nañu ni Siteu futur roi des arènes.
Bien sûr.
Ok.
Ah waaw, incha Allah rabi da koy doon.
Incha Allah.
Waaw.
Am na solo, maa ngi bëgg ci yow bu baax. Waaw, di kontaan bu baax a baax ci disponibilité bi.
Waaw, mais dafa am benn message bu may lancé. Mama Lamine na ko gars yi bàyyi xel.
Mama.
Mama. Ndax période bi ñu toll nii mi ngi dund lu metti quoi.
Mama Lamine.
Waaw.
Ok.
Te nit ku nekk sax say xarit ngay am. Te seex dafa fort. Amaana soo xoolee seexam caabi féete na ko ginnaaw. Nekk na lu muy xalaat mu tourné yaayam gaañu. Muy dund lu tar fan yee dugal na ST ne dafay bàyyi làmb.
Waaw, dugal na seet yi.
Mais waaw.
ni soxlawu ci idée kenn xëy na loolu la Waaw.
Xam nga loolu su ko demee ba dem rek xamal ni maanaam jaaxle na. Te xoolal maama ni ko nit ñi bàyyee xel si làmb. Père Bécaye day wax si Mama Lamine, Balla Gaye waxi nopp. Te du tourné taxaw ne bàyyi na làmb rek. Mais xamal ni mi ngi si ay problème. Mais problème yi mu nekk nag, ñun li ñuy saako mooy ku ñu si mën a dimbali nga dimbali ñu si te Yàlla rek tax. Muy seexam boobu ñu jëm ñu jàppale ñu xool nu ñu ko gën a génnee. Ñun loolu rek la ñuy saako. Ku doomu aadama bu ñu si mën a dimbali koo xamante ni su ko defee kooku noonu dinañ tourné gisaat ko. Ñu ngi lay saako pour nga jàppale ñu si loolu. Waaw, ndax loolu ñun daf ñu ñor trop trop trop.
Waaw, ndax loolu nekk na loo xamante ni li ko tuuse la.
Ndeysaan.
Waaw, metti na trop. Mais it li ma koy conseillé mooy mu jëlal, mu delloo xelam si Yàlla. Nga xam ne borom bi du teg jaam mu ko lu mu mënul, lu mu àttanoon. Lii yëpp ay lii la yoo xamante ni bis day ñëw day jeex. Waaw, mais daal ñu ngi sàkku autorité yi ku ñu si mën a dimbali te Yàlla tax nga jàppale ñu si.
Incha Allah. Ok, jaajëf, bëgg naa ci yow.
Waaw, maa la gën a bëgg. Waaw, di bëgg nag waa Diamaguène bi yëpp, suma booy yi tandem sa képp koo xamante ni day bëgg Takké, suma gaay Seras, ñoom Moussa ci bi suma lawbe bi ak Lamine Saw Argentis, sama gaay yooyu yëpp maa ngi leen di bëggee. Waaw, di leen xamal ni man maa ngi si gaay yi laay xaar ñu ñëw. Du xarit di bëggee suma benn xarit Moussa ak Zotor ak képp koo xamante ni day jàppale Takké, maa ngi koy sant bu baax a baax. Jaajëf.
Jaajëf.